Billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa xulafaihi tayibiin tahirin. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi dellu di leen nuyu, ñoo ngi leen di ziyaara, ñoo ngi leen di balu àq. Yal na Yàlla boole ñu baal. Ñoo ngi leen di ndokkeel ci weer wu màgg wii ñuy dugg, muy shahru ramadan al mubaarak. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, yal nañ ko tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaan Yàlla lépp lu nu ci jaamu, yal na Yàlla nangul ñu ko. Lépp lu nu ci jéggulu, yal na Yàlla jéggal nu ko. Waaye lépp lu nu ci ñaan, yal na Yàlla subhaanahu wa taala nangul ñu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Yàlla moom mi nga xam ni moo ñu mayoon ñu fekki ko daaw, fa tabaarakallaahu, mu mayaat nu ñu fekke ko ren. Yal nañ ko fekke ay déwén yu baree bari. Di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni fekke woon nañu ko daaw te Yàlla dogal fekke wuñu ko ren, yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla defal leen yërmande, yal na barzaq dàqal leen àdduna bii nga xamante nii fi lañu bàyyi ko. Yal na Yàlla defal leen ko, defal ko boolem jullit bu jiitu ji ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee rek, weer waa ngoog, weeru ngëneel waa ngoog, weeru yiw waa ngoog, weeru njéggal wi, weeru yërmande wi, weer wi nga xam ni ci lañ lay goreel ci sawara, weer woo xamante ni lépp loo ci jaamu dañu koy ful. Yal na Yàlla defal ñu ko. Kon bu ko defee ñu baaxe leen lañu leen daan baaxe, ndax ñun ñu ko xam ni dañ leen koy baaxe, ñun ak yéen rekk ñoo ci yem, dañu koy jariñoo ndax yiw la, muy nawaafil yi. Naafila baax na jamono bu nekk, waaye nag ci biir weeru koor la gën a baaxe, ndax boo ko defee lañu lay fay ci biir weeru koor yi mooy ëpp lañu lay fay sax ci yeneen yi nga xam ne du weeru koor. Loolu nag benn particularité la boo xamante ni ci weeru koor rekk nga koy fekke. Kon bu ko defee rekk ñu góorgóorlu ci nawaafil yi, ñu góorgóorlu ci sarax yi. Sarax baax na jamono bu nekk, waaye yonente bi nee na afdalu sadaqatin as-sadaqatu fi ramadaan. Mu ne sarax bi gën a baax nee na mooy nga saraxe ci weeru koor. Bu ñu waxee saraxe nag mooy bul ca xeeb nga jox koo xamante ni loxoom jotewul ginnaaw, ki nga xamante ni amul lu mu ndogoo, nga fexe ba mu ndogoo, nga def ko ca Yàlla tax, di gestu néew doole yi, di dimbale ñi nga xamante ni ñoom nga tane, di teral doomu aadama yi. Loolu baax na jamono bu nekk, waaye rawatina ci weeru koor. Kon bu ko defee naafile yaa ngoog. Kon guddik tey gii di dimanche, sopp nañu ko julli 6 ràkka di ñetti sëlmal. Ràkka bu ci nekk dangay jàng faatixa, jàng inna a'taynaakal kawsara 10 yoon. Mu ni soo ko jàngee nga julli julli googu, mu ni laa yaquumu min maqaamihi illaa waqad xafara laahu lahu dunuubahu. Bala ngaa jóge fi nga doon toog di julli, Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yépp. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Nee na boo ko jullee, wa kataba lahu min al ajri wa thawaab ka man xajja alfa xajjatin. Mu ni dana la bindal yoolub ku aj 1000 aj.
Wa atamara, nga umra 1000 umra. Waaye wa tasaddaqa bi alfi dirhamin, nee na dana la defal yoolub ku saraxe 1000 dërëm. Waaye dana la defal yoolub wattabaa alfa janazatin, ki gunge ab néew, yool ba ca nekk na mu toll. Nee na boo ko jullee, Yàlla subhaanahu wa taala dana la ko defal. Waaye dana la defal yoolub waada alfa maridin, maanaam nga seeti 1000 ñu feebar, ndax seeti ku feebar bari na yiw loolu. Nee na boo ko jullee daal, ka annama qaraa kitaaballahi almunazzal ala nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na boo ko jullee dafa mel ni jàng nga téereb Alquran bi nga xam ne dañ koo wàcc ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, yool bii nga xamante ni moom la dig ci naafila gii, yal na Yàlla defal ñu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.